Asalaamaaleykum auditeur, auditrice wala téléspectateur de la Diourbel TV 7 TV. Tey nag ñoo ngi fii ci Njàmbur Sine, dëkk Serigne Cheikh Ndigal Sène mu baax mi, di waajal nag dem Kamadou. Nga xam ne sëñ bi def na ko at yu bëri. Ñu xool que ne depuis 1991 la commencé di yóbbu ndogu, waaye xam naa ne lim bi sax duñ ci jaar bu baax a baax, waaye li ñu jàpp rek mooy daaw joxe na 60 millions yoo xam ne ndogu la. Ren nag ñoo ngi xalaat mu romb foofu. Donc tey ñoo ngi nii ci entrée buntu kër sëñ Cheikh Ndigal Sène, di waaj a dem Kamadou ci sëriñam bu tedd bu sellam boobu. Nga xam ne comme ni ma koy waxee rek, Serigne Cheikh Ndigal Sène léppam Cheikh Ismaïla Diouf la, moom Xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf la. Donc dañ leen di bàyyi ñu jox leen départ bi, jublu nag wuti Kamadou.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baa ngi siyaar mbokk taalibe bi yëpp, di siyaar Sëñ Seex Ndigal Seen bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, tey nag mu mel ne ak mbégte lañu amaat lool da yóbbu ndogu ànd ak Sëñ Seex Ndigal Seen mu yóbbu sëriñam ndogu. Mu tombeek nag yaakaar naa tey jii mooy le 16 avril 2022, tombeek 15 fan ci weeru koor gi, comme ni ñu koy defee rek chaque année. Te nag ñoo nag moom maanaam ñu yóbbu ndogu jóge Njàmbur si nag war a jëm fee nga xamante ne moo di Daaru Salaam Joob, maanaam Kër Maseereer, war a yóbbu sëñ bi ndogu. Gis ngeen ko, lii lépp ci cortège bi la, maam taalibe yi, seex yeeg doom yeeg ci seexu ci njiitu Sëñ Moustapha Sène ak Sëñ Moustapha, kenn desul wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, ñëpp ñëw nañu ngir mën a ànd ak sëñ bi yóbbu ndogu fee nga xamante ne moo di Daaru Salaam ci Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Mel nag mbokk yi, daanaka li des ñu ak njënde daanaka bareetul. Kon nag yaakaar nañu ne maanaam li des rek ñu bàyyi nag image bi ngeen xool ko bu baax a baax a baax. Waaye daal tey daal moom ñëpp am nañu mbégte, Te it wax dëgg yaakaar naa képp ku jullit, mbaa nga di ab doomi aadama, mbaa nga di ab séeréer, mbaa nga di koo xam ne bëgg nga lu baax te suñu borom rek tax, waaye war na taalibe rek, tey am nga mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni moo bés bi nga xamante ni suñu moo yóbbu ndogu ci Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Li ma ciy wax rek moom, comme ni ko sëñ bi di waxee rek, lii moom ab pàkkuteef la. Te it taalibe bu nekk war nga ciy roy, ndax damaa yaakaar ni nit ki boo amee kilifa mu jël yoon bu baax te ci def maanaam lu baax, yow kat bu fekk kooku nga yaakaar war ngaa roy ci kookee. Te comme sëñ bi nag moom mooy jug déplacé wu da yóbbu sëriñam ndogu, kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu doon ay ndongo yu tuuti, war nañoo jàng ci sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Fi mu teg tànkam ñu teg fi suñu tànk ba li mu am nag donte mënuñu ko am, waaye nag maanaam mayuñu ci li mu am. Loolu nag pour nga amoon ko am mooy nga xool fi mu teg tànkam nga teg fa, mooy topp sëriñam, yaakaar ko, wóolu ko, di ko liggéeyal, di ko jox addiya. Waaw, lii la sëñ bi sax, te it ñun taalibe yi tamit loolee la ñuy digal chaque jour. Waaw, kon nag bu ko defee lii moom ku gis image yi moom war ngaa yokk sa góorgóorlu ci liggéey bi. Waaw, mel na mu ngi nii nag, ñu ngi di dëgg Njënde Lagan, buñ fi jigee nag Daa Salaam lañ jëm. Kon nag mbokk yi, gis ngeen image bi, wax dëgg fa Yàlla rafet na lool. Di soññi mboolem taalibe bi tamit ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñëpp gën cee góorgóorlu bu baax rek, incha Allah. Kon nag bu ko defee ñu bàyyi nag image bi rek ngeen gën koo xool bu baax rek. Jërë ngeen jëf.